Leen ak jàmm mbokku internet yu Info 24 221 ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk yéen ci toppee la nga xam ne moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci mbir mu doy waar mi nga xamante ni moom la nemmeeku ni ki démb ci guddi ci ay boori 3 heures du matin fële ca Ngor. Mu nekk loo xamante ni nag daal dinay nekk mbir mu doy waar, muy benn xale bu jigéen bu ñu fekk ci benn appartement mu daal di faatu ci anam bu ñaaw. Mu nekk mbir mu doy waar, ñetti fan yi ñoo ngi koy nemmeeku ci réew mi di Sénégal, muy ay ray yoo xam ne daal bëri na ci réew mi di Sénégal ba ñu bëri ci Sénégal yi daal ñoo ngi àddu di jëm ci mbir mi, muy li nga xamante ni daal Sénégal ñàkk na ko, muy ñàkk kaaraange gi nga xamante daal Sénégal ñàkk na ko ba ñu bëri bëri ñoo ngi àddu ci mbir mi. Waaye nag ni ki démb ci guddi ay boori 3 heures du matin lañ ko nemmeeku fële ca Ngor, muy benn xale bu jigéen bu ñu fekk ci benn appartement mu di faatu ci anam wu ñaaw ñaaw. Mu nekk loo xamante ni nag ñaaw na ci réew mi di Sénégal. Waaye nag jotu ñoo xam ki nga xamante ni moo di xale bu jigéen bi ki ko faat, waaye nag jotugoon koo xam. Ki nga xamante nag moo di police ñëw na fa ba def ab enquête am, waaye nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi, appartement bi nag amoon na ay caméra surveillance nag, waaye nag police ñoo ngi sukkandiku ci caméra yo bëgg a xam waa ji nga xamante ni moo ko rey, caméra surveillance ba xam jël na ko wala jël ko.